Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñoo ngi fii si Léona Niassène, si Cheikh Ahmed Tidiane dafu maam Khalifa Niass, Serigne Sonko. Ànd na ma ak Alaaji Sa Ndiogu Mbeng ak ki nga xamante ni mooy Sohibou Diop ak Souleymane Kandji ak Abdou Top. Ñu ñëw léegi bëgg am ñaari kàddu, donte jël nañ ko si biir, xam naa ne waxtaan wi foofu lay gën a yaatoo, waaye it ñu nuyu ko rek, xamal ko ni ko solution daal ñëw nañ ba fii fasanteeg yow kóllëre, waaye ñaanal la si bis bi, ñaanal kilifa yi diine yi fi nekk yëpp, Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, Baye Assane, di nuyu Souhaïbou Sa Ndiogou, ñi ci caméraman bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, kontaan, ndax li sant Yàlla la. Woote dafa métti, waaye kii uysu moo ko gën a métti, ndax woote ñu uysu la nag yombul. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte ci bis bi, ndax bis bi bis la boo xam ne li ko taxoon a jug rek mooy la tax a jug màggal Tuuba, mooy la tax a jug gàmmu. Ca ka ko xam nag laa wax, mooy ñëw ngir sàkku fi ñaan, waaye it ngir tëbbu taalibe yi, waaye nag ngir wax ak ngir waxtaan ak taalibe yi, delloo si leen ci Yàlla, waaye it ngir waxtaan ak taalibe yi, ngir xamal leen Yàlla lu dul poñetam àdduna. Beneen bi ci des it, bu réew tollaan fii, dañ ci daan gis ku mel ni suñ maam Sidi Lamine Niass, mu am tànk yum ci daan taxawee, mooy daraan njëkk a génne intérêt personnel am teg fële, xool intérêt général bi nga xam ne réew mi yëpp ñoo ko bokk, mu dugal ko xeexee noonu. Ñu ñaan Yàlla aw ci tànk yooyee. Ñun tànk yooyee mooy lan? Mooy gis nañ wala yaakaar nañ ne réew bu tollee fii dafay jar ñu fàttalil kilifa yi, parce que Alxuraan moo ne fasalu ahla zikr, ñi xamul nañ leen fàttalil. Fàttali gi mooy lan? Mooy réew mi mi ngi jëm ci virage boo xam ne ci bés yu mel nii taalibe yi di dajee, ci lañ ko mën a jàllale waale suñu message. Mooy lan? Mooy ñu waxtaan ak population bi ci tey ak tekk, waaye waxtaan ak ki jiite réew mi, parce que am réew ëllëg yawmal qiyam Yàlla du laaj Ousmane Sonko, du laaj Khalifa Sall, du laaj Ablaye Wade, du laaj kenn ne ko 2012 ba 2023 ku yoroon réew mi, mu ne maa ngi nii, lu fa yàqu, luñ fa yàq, xeex bi, ñuñ fa rey, lépp ci ndodd président Macky Sall la ko Yàlla di teg.
Est-ce que mën na si dara?
Waa, dama ne man gi ak ñàkk man gi la Yàlla wax rek laa wax. Man waxuma samay wax. Comme loolu mooy am, moom moomee jiitee ñooñu na sàkku jàmm ba xam dana ko am, am du ko am, ndax it jàmm ñaara koy sàkku. Kenn bu taxawee rek ne damaa bëgg jàmm, keneen ki ne bëgguma jàmm, te kenn bëgguma jàmm ëpp doole ki naan damaa bëgg jàmm. Ki ñi ñëpp, ñi ëpp ñëpp jàmm te ilif ñëpp ñoo war a wax, muy kilifa diine yi.
Am na solo. Waa sang bi, buñ gisee ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñoom président Macky Sall di woote jàmm, nga kilifa diine di woote jàmm, Ousmane Sonko naan xeex dinaa ko def ak Macky Sall, nga bëgg ni ñi ñoo yor loolu, noo ñu mën a firi li ñaari wax yu wute yooyu? Ousmane Sonko ne xeex mënut a ñàkk, te ñee ñi ngay woote ay jàmm. Kon kay ñee bëgg nañ jàmm.
Xam nga Yàlla moo yóntu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, non, bi mu ko yónnee jàmm la ko njëkk a ooteloo. Yonent bi bi mu ootee jàmm, Yàlla ci boppam xam ne lii du solution, Yàlla na ko xeexal ngir am jàmm. Xeex bi xeex ko woon ngir xeex bi continuer, mais daf na ko xeexal ngir am jàmm, xeexal ngir am jàmm. Yonent bi mu xeexee, Yàlla kartanal ko ba mu noot ñëpp. Yàlla nag wàccaat na ko désormais nag léegi lakum diinukum waliya diini, nekkal sa diine, bàyyi leen seen diine, hôtel jàmm. Comme jàmm ñëw na, kon Yàlla kenn gënu ko nekk démocrate. Te bu ko neexoon wax Muhammad ne ko nootal ñëpp ñu dugg ci diine ji, ba def na ko lakum diinukum waliya diin, yemal fii, bàyyi leen ak fii, mooy démocrate.
Am na solo. Li nga xamante ni daanaka moom la ñu tëjee mooy dëkk bi daa mel ne démb moo xawoon naa jaxasoo si réseau yi, si mbirum ab signature bu ñu gis, ab tamponné bu ñu gis, ñu ni daal Sonko dañ ne ko bu julli si lu may loola, Sonko waaf ba julli ga jàll, muy doog a ñëw. Loolu noonu si mën a wax.
Loolu dinaa ci wax. Li tax ma doon oo xale bi sax, danaa la ko jox nga partage, nga boo li ma laaj ni nga dugal ko ci. Dafa am ku ñuy wax Alxaaji Ñas, mooy taawu xalifa bi.
Taawu xalifa bi mooy Alaaji Ñas.
Alaaji Ñas, Yàlla dafa dogal même man sax bi xalifa bi toogee xalifa laa xam ne kii doomam la. Waaw, dafa am loo xam ne leeral ko dafay baax. Ñu bëri it ci lañ xam ne kii mooy taawu xalifa bi. Kon ko xam nga lew na, maanaam musu ko mus ta représenté fenn lew na, lew na musu koo xam. Bi xalif bi nekkee xalif, muy Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass, muy dox ay róor yoo xam ne daan na ko dox waaye daawul sotti, ndax boobee amaana comité organisation bi ki ko jiite woon muy Alhaji Niass, doomu Alhaji Ibrahima, mi ngi fi woon.
Ren dafa tombeek mu tukki dem Amérique, ne ci taalibe yi del seegut, moo jiite comité bi. Léegi bi lii lépp amee nag, moom ci boppam moo ma yónnee, moom alaaji moo ma yónnee carte invitation Ousmane Sonko, ñu def ci kese xalifa bi. Fekk avant daf na ma woon day dem ci Sonko direct. Mu ne ko Yàlla def ne bunt lu mu jaaree ko ci buntu ba. Boo demee it mën ngaa bañ a gis Ousmane, su ko defee ñu ne doye dañ lañ doomu xalifa, fekk da laa xamut. Mu ne ma wax nga dëgg, nu may def? Ma expliquer ko, mu yónnee ma, moom alaaji mu yónnee ma invitation bu Ousmane Sonko bi. Danaa la ko jox léegi nga partagé wala ko. Bi ma ko yónnee, def ci kese xalifa bi, ma yónnee ko Ousmane. Bi ma ko yónnee vers 23 heures 20 minuit, Ousmane oo ma boppam téléphone, ne ma fekk avant loolu dama ko wax, mu ne ma waaw, nañ ma ko yónnee, yónnee ma ko sama téléphone, sama bopp day fàtte, ma jox ko Jibi, bu ko Jibi téer dana ma fàttalil. Mu ne ma même yow soo ma ooyee ma xaw a biisi bu jegee ool Jibi rek, Jibi dana ma oo wax ma ko. Ma ne ko d'accord. Bi ziara bi desee 5 jours, ma oo ko, jot ko effectivement, mu ne ma, mu fàttaleen ma ko, ne ma bool naa ko sama agenda, samedi ba moom du ma mën a ñëw, waxoon naa la ko yaakaar naa suba ba nga wax xalifa bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ajjuma bi laay mën a ñëw, te ajjuma bi su ma fa jógee bu guddiwul damay dellu Casamance, su guddee mën naa am ma jaar Daaru Musti, su ma jaaree Daaru Musti noonu laay awee ñëw Dakar wala ma awee noonu dem Casamance. Mu ne ma parce que sëñ Cheikh, yow maanaam budul xalifa bi mi nga xam ne sama baay la invité ma ci bis bi sax, yow loo xam ne yaa nga ca rek, ñun dañ caa war a ne. Waxuma man sax, daf ne ma ñun dañ caa war a ne. Ma ne ko jërëjëf. Ñu dem ba mercredi, àllarba, ci la ma répondre heure bi mu war a ñëw. Moom doomu xalifa bi def loolu. Li tax mu def ko, moom xam na ne bu ko defoon avant, Ousmane day julli ci sa jumaa te du ci mën dara. Li tax mu def ko, ñun li ñu waxtaanee la, ñun ndaw ñi seen yi. Non, waxtaane bi mooy Ousmane moo ñu laaj ban heure ngeen bëgg mu ñëw. Déglul d'abord. Ma ne ko président, comme ne da ngaa sonn, su ma soyoon nga bàyyi ba 18 heures, 17 heures wala 16 heures daal, bala ñoo laal dara, nga ñëw def sa ziar, ñu dem ci xabru maam alaaji bi, xabru Sidi Lamine bi ak alaaji Ibrahima bi. Boo ko ziaree ba pare ñu dem. Mu ne ma est-ce que jarul kon ñuy jaar sa kër? Mu ne ko non, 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 parce que li may bañ mooy keneen ne lu tax jaarul fii, lu tax jaarul fi, mu jaar kër diw. Kër xalifa bi mooy buntu bi, boo fa jaaree ak ñaari xabru yi, foo demul duñ ko naqarlu. Mu ne ma loolu de wax ju rafet la. Ma ne ko waaw, loolu laa bëgg. Ma dem àggee li ma président Sonko wax xalifa bi. Avant ma koy àggee, taawam boobu def lii tey, alaaji, moom laa au téléphone ne ko président Ousmane oo na ma, dama la war a rendre compte la nga ma yónni woon ci moom. Mu ne ma yow laay wax wala? Mu ne ma nañ daje buntu kër paa bi. Paa bi moo ma yónni, moom ak benn doomu alaaji Amadou bu ñuy wax Mohamed, rakk oustaz Adi Niass, damay am seede, ak kenn ku sant Thiam, koo xam ne bëri na lu xew ci kër gi, manipulateur yi xew ci kër gi moom la, te loolu danañ ko leeral après ca kanam, jotagut. Ñoom ñett laa fekk foofu. Ma dugg ci nekk xalifa bi, ma ne ko yow laay leeralal wala paa bi? Mu ne ma comme paa bi ñun ñëpp moom la ñu liggéey la, dama nga leeralal ko rek. Ma fekk xalifa bi mi ngi sukkandiku ci canapé bi. Ma nuyu ko, mu ne ma kan la seex? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, yow da ngaa yéex a ñëw di. Ma ne ko ñëw naa bu yàgg de. Mu ne ma daawoo ñëw nuyu si woo ma di. Ma ne ko ah, baal ma àq, sama njumte la, damaa ñëw gan yi xaw a bëri samay bët rek. Ma ne ko président Ousmane moo ma yónni ci yow, dañ koo joxoon benn invitation bu jógee ci sa tur, aw ci man dem ci moom. Invitation boobee coordonné woon dimanche kii àjjuma lay ñëw, mais ci biir coordonné bi nag daf ne àjjuma bi nañ ñu laaj ñun nuñ bëggee. Man da ci sama xalaatu bopp dama ne ko heure jumaa jeeg yu mel noonu daal, daanaka maanaam ñun ñoo sàkku, ñun jeunesse de Léona Niassène bi nga xam ne ñi ngi féetoo ci moom, ñaan ko ne ko buñ sañoon 17 heures, 18 heures tombé ker gi sedd, ak aussi tamit yërëm la ci diggante Kaolack ak Dakar, maanaam tàngoor boobu, mu nangul ñu loolu. Ñu la ciy laaj sa ndigal, bu fekkee d'accord nga baax na, bu dee d'accord ci yow yaay kilifa gi, heure boo joxe rek gërëm nañ, bu doon fajar sax gërëm nañ. Mu ne billaahi wala talaay, mu ne ma Cheikh, ma ne ko naam. Mu ne ma lu ngeen def rafet na, heure boobu sax baax na, heure boobu moo gën. Ma ne ko waa baax na. Ma ñëw rendre contrat taawam alaaji. Alaaji ne ma waa kon baax na. Waa kii yëg na wala yëgut? Mu ne ma waat, mu ne mu génnaan naan dafa am fu ñu waroon a jaar ak naan man la ñu waroon au téléphone, PV bi sama téléphone, numéro téléphone fi nekk. Ba PV kii bi nga defee dégg nga PV bi, kii bi invitation bi sama numéro fi nekk, sa numéro nekk ci invitation bi, d'accord, mais numéro yi nekk ci invitation yi benn Yow yaa ko ci defal sa bopp. Xalifa bi sàkku pour nga def ko ci. Benn ñaareel ba nga invité Sonko ba ama ci moom accès, nga jaar ci man. Ousmane buy rendre compte kan ci kan la war a jaar? Bu jaaree ci man nag ba man àgguma ci ñoom, booba la war a wax ne jotuñ ci wax ji. Léegi nag bi loolu amee, mu def communiqué sànni ko. Ma toog ay 10h30 ba Ousmane war a génne këram. Ousmane ci boppam moo ma ol boppam téléphone, ma uyu, fekk maa ngi am lu ma doon, sama soxna ma sa téléphone a ngi sonné, ma uyu, mu ne ma am na lu ma la yónnee, xool ko. Ma xool PV bi, mënu ma lire, ma war ko ne waa li français la de, xaw ma ci dara de. Mu ne ma waa baax na, xaaral ma tekkil la ko. Mu expliqué li ñu wax ci kii bi yëpp. Ma reetaan, mu ne ma ku def lii? Ma ne ko baax na, may ma tuuti, maa ngi lay woo. Ma jug dem jël ku ñuy wax Mourou Fata Niass, rakk Oustaz Adi Niass la ba tey, jël ku ñuy wax Alaaji Maguette Niass, doomu porte parole bi la, Mohamed Niass sama mag, ñu ànd dem ci nekk xalifa bi, leeral ko li xew ni yëpp. Biñ ko leeralee par ñu ne ko sa wax la wala du sa wax? Mu ne waaye man benn wax laa xam, ba nga ne ma Ousmane dafiy ñëw, ñu tënk la ñuy tënk, boobu laa ca pare. Man fii kër fii du kër kenn, buy ñëw na ñëw, waaye ñii ñëw wax fii ñi kon xam nga ne kon te booba ñu ne fi nekk, kon am na lu xew ba ne ñii ñëw wax fii, ñii ñëw wax fii nanga. Man benn wax laa xam, wax naa ko, jeex na. Ñu ne ah, nañ jàpp li mu wax, ñu jàpp li xalifa bi wax. Ma owaat Ousmane ne ko dem nañ ci xalif bi, lii lañ wax, waaye nag ñun loolu doyut, dinañ defaat, dinañ def yëgle buy wane ne lii ñu def xalifa bi yëgu ko, parce que taawam bi moo yor kese xalifa bi, moo ciy def lu ko neex. Dégg nga wax ji? Bi li yëpp amee nag, Ousmane départ pour ñëw, ñun ñu def point de presse boobu. Sëñ Daara Ahmad Niass di doom ci porte parole bi, waaye yor daara maam Alaaji Abdoulaye Niass ju mag ji di tafsir alquran ci jumaa ji, ñëwaat ba ci paa bi ak doomu Alaaji Ibrahima Niass, Ousmane Niass, moom tamit day tafsir, ak doomu Omar Niass, doomu Alaaji mu ndaw, taw maam Khalifa Omar Niass mi nekk Italie, ñëw ci Seyni Fama, doomu Alaaji Ibrahima Amérique, ñëw ci loola. Ku lim juum, kër yooyee, këru famille Niassène ñëpp, ku ci nekk yebal nga nit ñaar ñu la fa teewal ba ñett, parce que li ñu leen bañ mooy ñii def ko parti bi rek, ñii parti bi. Ñun ñëpp ñu dëppoo ci ne dafa war a ñëw ci kër gi comme ni fi ñëpp di ñëwee, ñu war koo recevoir directement ni fi ñëpp di recevoir. Ñu ànd dem ci xalif bi ne ko dañuy def benn point de presse leeral. Mu ne maa leen jox ndigal, def leen ko, wane na ànduma ci. Ci la sëñ Daara Ahmad Niass def maanaam loolu leeral ne xalifa bi yëgut lii, na Ousmane ñëw. Ousmane départ pour ñëw ba war a yegg si doomam joojee wala lenn ci doomam yooyee, dem tëj xalifa bi, rocc caabi ji, yóbbu caabi ji dem. Billahi, lii moo waral xalifa bi yëgul sax ne diw ñëw na fi ñëwut fi. Damay leeral bi loolu amee nag, porte parole bi Ahmed Babacar Niass ne maanaam man sawar naa ci recevoir Ousmane Sonko, gannaaw man maay deuxième position, parce que man maa yor kaddu kër gi, te bu xalifa bi tukki woon, keneen ku fi ñëw, man la ñuy man maa ko fi représenté. Nañ dem recevoir ko. Ñu dugg, mu recevoir ko. Wa recevoir nag bu fi mës a am mooy lan? Mooy dalal ko ci këru diine, maanaam ñeseen kër goo lim kilifa génne na fa ñëw toog, loo xam ne président de la république sax du politique nag, mais dëgg laay wax, président de la république sax bu fiy ñëw, man démb gis naa fa kanam yoo xam ne mosuñoo politique, mosuñoo yëngu ci politique, duñ demal benn politicien, mais démb bañ déggee lii, ñoom ñëpp lañ sol seen yére, taal seen oto, ñëw toog ci salle xalifa ba xaar président Ousmane Sonko. Loolu nag dafa am lu muy symboliser. Mooy lan? Mooy dalaloon nga ma xaw ma kan, ma ne ministre de l'intérieur ak ñu mel ni ñoom, bëri na kër sëriñ sii dañuy xaritoog yenn ci doomu xalifa yi. Li ñuy bëgg mooy yu mel nii, te lu mel ni du arrangement wu kër googee, seen arrangement la lañ koy foog ñoom sax, te da leen di yàqal, parce que day tax kër gi taalibe yi ñëpp jëppi leen bu ñu ko yëgee. Te yu mel nii day gën a yàqal président de la République Macky Sall. Ne ko nag yu mel nii désormais na arrêté ci kër sëriñ si. Waxuma Léona Niassène kese de, muy ku bokk ci Bougane, muy ko bokk ci Ablaye Wade, muy ko ci bokk ci Ousmane Sonko, muy ko ci bokk ci PUR, ñëpp nañ leen yemale kiif kiif, 50-50. Kër kilifa guñ dem nañ fa jël seen wàll, nañ ko fa war a jëlee, parce que kii jël réew mi ëllëg Yàllaa ko xam. Mën naa nekk ki ngay dàq, parce que Macky Sall 2012 kër sëriñ si bëri buntu bu mu fëgg ñu ne la xaaral, Ablaye Wade dañ la ci biir, wala duñ ko mën a recevoir. Tey moom la ñuy recevoir, duñu recevoir Ablaye Wade. Kon nguur a ngoog, nguur gu dul jeex nag mooy nguur ak Yàlla. Kon nañ delloo si xel yi, nañ delloo si xel yi te xam ne nii la yëf yi demee. Danaa la jox kii bi nga xam ne moom alaaji moo ko tamponné, yónnee ma ko invitation bi waral Ousmane ñemee ñëw Niassène.
Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm. Yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi topp solution, am ngeen lu leer naññ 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 si mbir mi nga xamante ni mi ngi amoon si ñëwuk Ousmane Sonko fii si Léona Niassène. Xam naa incha Allahu rabbi bu ñëwee Dakar, li si des te ngeen bëgg koo xam, incha Allahu rabbi da ngeen ko xam foofu si plateau bi. Sang bi, sant nañ la bu baax, gërëm la. Jërëjëf Abdou Top. Xam naa kon ñu continuer ba si kanam, incha Allah.